Seck, artiste compositeur, Madame Seck Soxna Aydara, Madame Diao Amélie Ba, Madame Kolle Faye, Madame Diouf Bébé Bass, Madame Oumou Kalsom Oumou Provocation, Madame Seck Soxna, Madame Touti Ndiaye, Pape Diouf, artiste compositeur, Madame Lo Mariama Memphis, Madame Lo Adja, Boubacar Camara Jengu ngir jëriñ Sénégal, Bougane Gueye Dany, président directeur général des médias, Bokkal Diouf, artiste compositeur. Mbokku jullit yi, bés bango alxemes 5 fan ci weeru mars 2020, muy bésub Alxuraanul Karim, la nuit du Saint Coran. PABC Evans Prince ak coordonnateur u bés bi Matar Dieye di ko yëgal umma islamique bi yëpp, rawatina mbokk jullit yi nekk ci réew mi ak ci sous-région bi. Ñuy ñaan ku fa teew, sunu Borom faj say aajo ci barke Alxuraanul Karim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci diine ji ñu bokk ak réew mi ñu bokk. Vidéo bi ngeen seetaan léegi, ñoo ko gisandoo, fii la bët yam. Xam nga li wolof yi di wax naan lii raam ci ñag ba la jëm. Gis ngeen ne nag kon agsi na ci ñag bi, bëtt na ñag bi, jàll na, kenn xamatul fu mu jëm. Ndax nag bu ñu demee ba ci benn réew mu tudd Sénégal, ak li fi alxuraan am ak fi alxuraan jaar, daraja ci alxuraan am ci xolu nit ñi, ñu xëy benn bés benn waay bu ñu tuddee Prince fële, promoteuru làmb, ñëw jël alxuraan parce que amatul mbër yu mu bëriloo, xëy na amul xaalis bu mu investir ba mën a bëriloo ñaari nit, amul xëy na noonu ñu koy waxee sponsor, mu tëbe ca lang ga rek daal ne day def nuit du Saint Coran. Kañ le promoteuru làmb war a def nuit du Saint Coran? Kañ la Sénégal rafle, tumuranke, jàngkatu alxuraan yi, nitu diine yi yaafus ba kooku ñëw di leen remplacer ci alxuraan ju tedd ji? Nit ñi nag, yabaate gi mi ngi bëgg ëpp nag, yabaate gi ëpp na, te lii firnde la ci, lii firnde la ci. Man li ma ci gën a metti mooy koo xam ne ki dama amoon ci moom tuuti yaakaar, lu bon bon dese woon na ci, muy Abdoulaye Lam. Xale yooyu ñëw wax la loolu, yow war nga leen mën a sax conseiller. Su fekkee ne ñoom mënoo leen a teree def, sañoo leen a tere, àggoo ci loola, nga ne leen hé, wuti leen ku leen ko defal seen avant première. Man sama voix duma ko dugal ci ay caaxaan, sama voix duma ko dugal ci ay caaxaan. Te sax boo ko teeloon a reeteet, nit ñi ànd cee wax sax, xëy na ñu deltu ginnaaw. Waaye nga dem di wax waxu picc yi, ay bàyyele ndayele, ay nit ñoo xam ne ñi àddina rek la ñuy dund, daray alxuraan ñoru leen, jànguñu ko, jànguluwuñu ko, dimbaliwuñu alxuraan. Waaye li gën a amati importance, dégluwuñu santaane alxuraan, bàyyiwuñu tereem, nga jël leen di leen bàyyele alxuraan. Lii ñaaw na, lii ñaaw na fu ñaaw yam. Te nag coow li ci réew mi, kenn ku ci ne di tamanteeg sa morom, di xuppanteeg sa morom, di menacer sa morom, di saaga sa morom, lee ko jar. Lii moo jar jël ay jaasee ki fetal di xeex. Lii rek a ko jar, parce que téereb suñu borom bi ñu koy jël di ko fowe, di ko wute xaalis, di ko caaxaane, jël ay nit ñoo xam ne doonuñu ca dara. Mi ngi mel na rek loolu wolof yi di wax, di bañ yàpp mbaam di ko séddale say bañ, boole ca di tàqamtiku. Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Li daal yaakaar naa ne le 5 mars la ñu wax ne ci la jëm. Wër na ñëpp taxaw xamal leen ne lii du dëgg, du yoon. Suñ koy soppi, ñu soppi ko, ñoo xam ñun wàccoo nañ ci ñun ak suñu borom tabaraka wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.